Sénégal 7 dalee nag jàmm ci seen émission Scoop Magazine, comme nu muy amee jeudi bu ne bu waxtu wi jotee. Tey ñu am mbégte di ci dalal suñu naataango Mass Mboup. Sëñ Mass, ñu ngi lay nuyu.
Mbisaan, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziar, mais di nuyu aussi sénégalais yëpp. Tàmbalee ko ci ñi ñuy suivre, mooy auditeurs rek, téléspectateurs yi, mais aussi suñu mbokku internautes yi nga xamante ne tout le temps bu ñuy wax ak askan bi, ñoom ñooy bàyyi seen lépp, dañu suivre, dañu déglu. Mais di nuyu aussi kilifa diine yi, kilifa aada yi ak way politique yi ak société civile yi nga xamante ne tey jii ñoo taxaw pour xeexal Sénégal, pour démocratie gën a mën a ñoŋ, waaye nguur dundu Sénégal yi aussi mën a tegu ci yoon.
Mass Mboup, ngay journaliste Walfadjri, di animé émission bi di li ci dëkk bi, mais ñu ràññee la aussi ci say position yi nga xam ne ni c'est assez remarqué sur la scène publique. Ñu tàmbali waxtaan bi ak suñu beneen naataango muy Pape Alé Niang, actuellement interné à l'hôpital principal de Dakar ci grève de la faim bi nga xam ne ni mu ngi ko doon suivre. Mais aussi dernière évolution yi ci dossier bi mooy information judiciaire bi bouclé nañ ko, mais aussi moom itamit démb bind na benn lettre d'engagement, jël ndogal ne dootul waxati ci li nga xam ne ni daal moom lañ ko tere woon ci contrôle judiciaire bi. Mbir moomu, nan nga ko jàngatee?
Jërëjëf Missane. Man je pense que ne tey jii su may wax ak ci cas Pape Alé, désolation laa ci waxee, xol bu metti laa ci waxee, xol bu jeex laa ci waxee, parce que c'est une honte pour le Sénégal, c'est une honte pour la démocratie sénégalaise. Gàcce la bu ñu demee ba tey jii fii ñu toll ci Sénégal, ñu tëj journaliste, xañ ko liberté am. Pape Alé Niang, c'est pas n'importe qui dans ce pays. Pape Alé Niang, en 2011 bi ñëpp dawee président Macky Sall te duñ ko, mais télé yëpp daw ko ngir ragal ñi ànd ak Ablaye Wade. Kan moo dalal Pape Alé Niang? Kan moo dalal Macky Sall? Pape Alé Niang moo ko dalal à la 2STV. Bokk na ci sax ci participer ci campagne am, ci invitation boobu ba mu gagné élection yi. Kon président Macky Sall fayul naar ba xoromam. Li mu def nii gàcceel na Sénégalais yi, gàcceel na république bi, mais gàcceel na presse bi. En 2015 dañ ko invité woon ITV, mu toog fa moom ak ay promesse am. Mu ne moom ci législature am, bés bu téye réew mi di ko diriger, dañu mës a dégg nañu nañ dégg lépp sauf tëj nañu journaliste. Président Macky Sall, kàddu yooyu nañ ko tegalaat fii. Li fooy wax rek mën nañ ko génne tegal la ko, mais c'est une honte. Pape Alé Niang nag dafa nekk journaliste d'investigation. Ni mu taxawee woon en 2011, noonu la taxawee tey jii, di xeex injustice, di xeex nooteel, di xeex li nga xamante ne mooy justice à double vitesse. Waaye nooxóor ak luubal ak càcc gi nga xamante ne tey jii moom la nit ñi nekkee, maanaam c'est pourvoyeur de fauteuil, ay milliards ngay dégg, mais doo xam fu mu jaar. OFNAC épinglé, Cour des comptes génn, ñeneen ak ñeneen wax ay dossier de complot ñu teg ci réew mi. Pape Alé nag yooyu la génne, mettre ko sur la table. Ngir lan? Ngir dëgg mën a feeñ. Ngir lan? Ngir askan wi xam ñii ñu jiite li ñu nekkee suba ngoon, guddeeg bëccëg. Te loolu man war na ma, war na beneen journaliste, war na képp kuy toog di ci bërëbu taskatu xibaar yi pour leeral, pour feeñal. Pape Alé n'a fait que donner l'information que ñoom bëgguñ mu génn. Mais looloo tax tey jii ñu bëgg ko éliminer. Je pèse bien mes mots, dañ ko bëgg éliminer parce que Pape Alé Niang, biñ ko njëkkee jàpp, lu ñu waxoon misaan, dañu waxoon ne dañu génne document confidentiel ci gendarme rek, nangam ak nangam, ah ñoom te waru ci dugg. Téye ko, bëgg mu wane ses sources. Est-ce que journaliste war nañ ko téye di ko wax, di ko laaj say sources, révélé ko? Te pourtant lii Pape Alé Niang waxoon tey jii ba ñu ne dañ koo téye, mais Ousmane Sonko wax na ko. Lu tax demuñ jàpp Ousmane Sonko? Lu tax ñoom li mais ñëpp xam nañ ne li Pape Alé Niang wax, Ousmane Sonko wax na ko, mais ñoom demuñu jàpp Ousmane Sonko, ñëw jàpp Pape Alé Niang. Ba pare jàppam Pape Alé Niang bii, bu ko ñëpp jàppee ne ñoom li ñu teg la rek, seen wax yi ñuy wax yooyu ne moo tax ñu jàpp Pape Alé Niang, c'est pas vrai. Dégg nga Ahmed Suzanne Camara li mu wax ci deewu Fulbert Sambou bi ak Didier Badji.
Didier Badji ba léegi kenn gisu ko, introuvable. Mais suñu xel tey na ci loolu. Ahmed Suzanne Camara def link bi entre la disparition de Didier Badji ak la mort de Fulbert Sambou. Mu def ci link ne dañu xamanteeg Pape Alé Niang moo waral ñu rey leen. Lan moo gën a graaw loolu dans une république? Nit taxaw affirmer ne ñaar ñii, kenn ki disparaître, kenn ki dee, dañ leen a rey, te li tax ñu rey leen, dañoo am link ak Pape Alé Niang. Kan moo ko wax? Du samay kaddu, kaddu Ahmed Suzanne Camara la. Ba pare mu ñëw dëggalaat ko sama plateau jàkkaarloog man. Moo tax jour boobu dama ne ko: est-ce que yow ça va? Est-ce que wér nga? Ñëpp ne noo war maas waroo invité wax ko noonu. Ma ne leen kii, est-ce que wér na? Est-ce que nous sommes dans un état de droit? Gis nga réew mi fi mu jëm mooy ci tàkk la jëm. Gis nga Pape Alé Niang, bés bu état dof dofloo ba Pape Alé Niang ñàkk bakkanam, ñaanuñ ko Yàlla, parce que mi ngi ci grève de la faim. Kuy dem ba naan tey jii mi ngi ci coma wala nekkul ci coma, wala mën na wax wala mënul wax, mi ngi en danger. Bu ñu demee ba ëttu attekaayu nasaraan si jug taxaw ne yéen ne état du Sénégal libéré leen Pape Alé Niang sans condition, ministre de l'étranger hein,
Maître Aïssata Tall.
Maître Aïssata Tall daal di koy tontu ci tontu boo xamante ne amul bopp amul genn, di justifié wu. En plus, gis nga Pape Alé Niang dafa am loo xamante ne dafa ñaaw ci démocratie Sénégal. Nee naa bés bu Pape Alé Niang, ñaanuñ ko Yàlla, condition yi mu nekkee, bés bu ci ñàkkee bakkanam, président Macky Sall naka lay siggee di xool Sénégalais yi? Pape Alé Niang lii mu nekkee di grève de la faim bi, ñun ñaan nañ ko parce que suñu confrère la, jullit la, il a ses convictions, il a ses principes. Mais ñun aussi li ñu mën mooy ne ko grand, dakkalal grève de la faim parce que Sénégal daf la soxla, parce que li ñu bëgg mooy pousser ko à bout. Mais dans ces conditions là, ñaan nañ ko Yàlla, bés bu Pape Alé Niang génne àdduna, régime bi Sénégal bés boobu lañ koy gëj a gouverner, parce que mënatul neex ci xol yi, mënatul neex ci xol yi. Sénégal toll nañ foo xamante ne maintenant léegi ku jàpp ku wax ñu jàpp tëj. Kenn mësul woon xalaat ne tëj bi dina egg ba Pape Alé Niang. Misaal yow, man, keneen, nous sommes en sursis dans ce pays. Ku nekk mën nañ laa xëy jàppale, parce que ñun ñii tout le temps dañuy recevoir ay menaces ak i saaga ak i xuppaate. Mais taxul ñu reculer, dafa tax au moins ñu xam ne lii ñu téye mu outil de communication bii dañ ci war a servir askanu Sénégal. Loolu la Pape Alé Niang def ba pare. Comment on peut expliquer entêtement, dëgër bopp bi nekk ci procureur, dëgër bopp bi nekk ci procureur ci ne du ma bàyyi Pape Alé Niang, du ma ko may liberté provisoire? Kan moo nekk au-dessus du procureur? Ba pare dafa am loo xamante ne c'est mesquin et c'est vilain, dafa ñaaw. Ñu demee ba signaloo Pape Alé Niang loo xamante ne hein?
Lettre d'engagement.
Lettre d'engagement boobu pour wane ne moom ah nangu ne dootuma wax ci nangam. Maanaam liñ ci jublu ñoom xam nañ ko. Xam nga liñ ci jublu? Pour toroxal Pape Alé Niang, wan ne non, léegi tiital nañ ko, xupp nañ ko, ah dem na ba léegi la mu bañoon, la mu yàbbu woon sexaat na ko, pour wax ne maanaam toroxal nañ ko. Loolu lañ ci jublu pour toroxal Pape Alé Niang. Te Pape Alé Niang, ma wax la, lettre d'engagement boobu bi mu koy signé, dafa am ñu taxaw bokk ci société civile, am ñoo xamante ne ay kilifa diine lañ, am ñoo xamante ne ay njabootam lañ. Xam ne feebar na lool, xam ne lot na lool, waaye moomul boppam, dafa am cër boo moom ak cër boo xamante ne danga koy bokk ak doomu aadama yi. Loolu tax na ñu ñëw ñaan Pape Alé, ne ko Pape, ñun dimbali ñu, mbokkam yeeg kilifa diine yi ñëw ñaan ko ne ko dimbali ñu, dimbali ñu, ñun sa santé ak sa wér moo ñu gënal, ndax li nga mën a jariñ Sénégal ëllëg, dimbali ñu lii bu ci waxati. Pape Alé may leen loolu, signé loolu ne dootuma ci wax. Waaw, mais biñ ci waxee loolu, lettre d'engagement boobu, lu waroon procureur mooy mu libéré ko, mu ne ah, comme léegi moom lam ñu bañaloon nangul na ko, kon nag liberté am jaratul négocier, dañ koy génne ci fi ñu ko tënk. Waaye defuñu loolu, dañoo xëy, à ma grande surprise tey ma gis journal yu bëri di revue de presse, ñeneen ñi di titré di wane ne Pape Alé Niang ah def na un compromis ak l'État. Mais c'est vilain, dafa ñaaw, dafa ñaaw. Compromis boobu sax waroon génn, mais kan moo ko génne ak tax ñu génne ko? Mais pour jéem a toroxal Pape Alé Niang, te Pape Alé Niang du ku ñu toroxal. Te j'attire l'attention aussi ci ñi nga xamante ne ñoom seen bopp, ah ñoom ñooy la communauté internationale, organisme yi nga xamante ne tey jii ñoo nekk di xeex ak ak yelleef. Di wax ne dañuy attirer attention ñëpp que lépp lu dal Pape Alé Niang, bés bu ñàkkee bakkanam, ce régime est responsable, moom la. Parce que lii aussi dafa ñaaw. Ñun journalistes yi dañoo jóg démb, ñëpp ñu ngoon maison de la presse, ñëpp taxaw di kaas, ñëpp taxaw naan nañ bàyyi Pape Alé Niang. Sëriñ si wax nañ, ñëpp wax nañu. Mais ñii, mais lu ñu bëgg, dañu bëgg Pape Alé Niang dee ci kaso bi la wala lu ñu bëgg? Dañ ko bëgg puus ci ba mu dee ci kaso bi wala? Te boobaa nee naa sa pays, xam nga déjà 2023 bi ñu jublu dara neexu ci. Ñu bëri jàpp nañ ne 2023 bi buñ ci jubloo nangam ak nangam, mais ñiy jàng xam nañ ne jarul sax ñu leen di wax naka lay demee. Ku xool situation politique bi xam ne 2023 année de conflit la, année boo xamante ne xeex lay laaj, année boo xamante ne la képp ku yaakaar ne daal dana am ci réew mi, yaa ngi nax sa bopp, parce que amul dara lu koy firndeel. 26 personnes nekk ci kaso bi, ñu tëj leen, rawatina ñu jël Pape Alé Niang tënk ko. Dañuy wax ñaanuñu, parce que gis nga, gis naa ñu naan dañuy ñaan. Amul lu ñuy ñaan, dañu bëgg sans condition ñu libérer Pape Alé Niang, bàyyi ko mu dem këram ñibbi, bàyyi ko mu continuer liggéeyam. Ñun aussi suñu wàll ñu ngi ñaan Pape Alé mu dimbali ñu, parce que Sénégal da ko soxla. Pape, ñun say frère, ñun say confrère, ñun say xarit, ñun ñi nga xamante ne dañoo xool ci yow nga doon suñu référence, ñun dañ lay ñaan nga dakkal li nga xamante ne mooy grève de la faim bi. Combat bi nag boo ko dakkal, mais dakkalal grève de la faim bi, parce que say mbokk ñaan lañu. Ñii nga jàkkaar lool bëgguñ leen dul toroxal la. Ñii nga jàkkaar lool, gis nga tey jii demande bi nga def ni nga ko xëy fësal ko ci média bi, bëgg laa tuutal, bëgg laa sewal. Mais Pape, dañ lay ñaan nga dakkal grève de la faim bi. Ñaan aussi état Sénégal, yéen procureurs yi ay nit ngeen, procureur mënta weesu nit. Boo leen tëjoon Sénégal gi yëpp tamit, lu tax dëgg rek mooy dëgg. Dañu bëgg réew mii ngeen xam ne nguur day jeex, ngeen xam ne yéen ñi di atte, atte bu kat bu mag bi mooy suñu borom subhanahu wa taala. Te lépp loolu leen atte fii, doppi jàpp doomu jàmbur tëj ko ci kose bi, jaay ko doole, bu ëllëgee seen biir bàmmeel ngeen koy tàmbale jëm yow mar xiyam. Ndax bar sàq tudd bar sàq bere sam sàq la tudd. Ëllëgee boo dugal sa loxo, loo fa liggéeyal doo ko fekk. Dañu bëgg ngeen dellu si à la raison, ngir Sénégal gi ñëpp a ko bokk. Sénégal mësta am lu mel nii: jàpp doomu aadama tëj, jàpp doomu aadama toroxal, tëj nit mu génn. Pape Alé Niang nekk ci tawat feebar, ci biir feebar boobu ngeen jàppaat ko, dugalaat ko ci kaso, mu tàmbaliwaat grève de la faim bi, ngeen bàyyi ko ci. Bu deewee yéen responsable. Kon état, encore une fois, il faut vous ressaisir. Ngeen xam ne àdduna gii day jeex, ngeen xam ne nguur aussi day jeex. Ñu jël réew mi teg ko ci yoon, ngeen libérer tous les otages politiques. Pape Alé Niang aussi, dañu leen di wax, ñaanuñ leen ngeen libérer ko, parce que bu ko musiba dalee ci kaso bi, dana doon gàcc ak Sénégal, dana doon gàcc ci yéen nguur gi, waaye dana doon tàmbali goo xamante ne le pays sera instable, dëkk bu naqari gouverner lay doon ba su Pape Alé Niang ñàkkee bakkanam. Ñaanuñ ko Yàlla, dañ koy ñaanal mu wér, waaye nag lu mën a am la. Te bés bu amee, président Macky Sall, lii xamu nuy siggee xool askanu Sénégal, xamu nuy siggee xool askanu Sénégal ci Pape Alé Niang mi la jàppale woon, Pape Alé Niang mi la taxaw woon, Pape Alé Niang mi ngi bi la télé dawee, moom rek moo la teg ci plateau bi di waxtaan ak yow, di la défendre ba biñ lay yóbbu police Rebeuss après convocation boobu fàtte woo ko. Pape Alé Niang taxawoon na lu ne. Kon tey ji lu mën a xew, waruñu topp politique, waruñoo topp intérêt ñeneen ba jël Pape Alé Niang du ko dugal ci kaso bi, ndax jàpp nañ ne dafa jege Ousmane Sonko kese. Loolu problème bi loolu la, dafa jege Ousmane Sonko, jàpp nañ ne moom lay jàppale, jàpp nañ ne il est à la solde de Pastef, loolu lañ koy tuumaal. Kon nag je pense que ne pour clore dossier boobu, dañu bëgg état du Sénégal ak say instance, ay procureur ak magistrat yeeg ñoom ñëpp, ñu xam lii day jeex, àdduna day jeex. Bu ñu tëjoon Sénégal gi yëpp, teewul dëgg-dëgg lay doon. Nañu dimbali, nañu libérer Pape Alé Niang, libérer aussi les 26 otages politiques qui sont incarcérés injustement. Message baa ngi noonu.
Oui, Pape Alé tamit, suñu confrères yi am ci benn taxawaay, FRAPP France Dégage, kuréel gi nga xam ne ni mën nañ ne Guy Marius Sagna moo koy jiite, di préparer aussi benn rassemblement ci kanamu hôpital principal de Dakar samedi prochain. Donc waa CAP aussi ñu ngi préparer quelques initiatives, par exemple benn veillée à la maison de la presse pour daal réclamer la liberté.